Ñu bari ne du am parce que ñi fi nekk duñ ko bàyyi. Loolu jot nga cee gis dara?
Xam nga, waxoon naa ko ci vidéo bi passé. Waa ji def ma waxoon ne ma ndax Ousmane Sonko, fekk bis boobu ci la Ousmane Sonko def déclaration candidat am. Waa ji laaj ma ci, ma ne ko Ousmane Sonko dana nekk candidat ba pare, te incha Allahu rabbi bi an bi hawlillahi wa quwwati 2024 ku bëgg a gis président de la République, xoolal Ousmane Sonko. Te loolu dañu ma ci ta moo am, wallahi azim. Donte ne nag am na ay fakkastal yu ñu gis, danañ ci ñëw. Président Ousmane Sonko, ni ma ko waxee woon, Yàlla daf koo jagleel ay nit ñoo xam ne dañ koo bëgg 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 ba mënuma laa wax bëggeel gi nu mu toll. Ñu contacté ñu ne ñu ñun de am na ñuy soxla, waaye suñ soxla yi bëgguñ nga ñaan ci, dañoo bëgg nga ñaanal président Ousmane Sonko. Ñu duggloo ma xalwa, ma dugg xalwa. Man foofu laa xamee Ousmane Sonko, foofu laa ko bëggee, foofu laa àndee ak moom, wallahi azim. Ndax taal bu Yàlla taal sànni ci matt moo gën. Ousmane Sonko taalab Yàlla la, taalab Yàlla la. Bi ñu gisee li ñu ci gis moo tax ma waxoon ko li ma la ma ca waxoon. Ousmane Sonko candidat am, li ñuy laam-laami nii yépp, incha Allahu rabbi, kenn kenn ci àdduna ku Yàlla bind, wallahi azim, ku mën a tere Ousmane Sonko bokk présidentiel bii di ñëw amut. Man maa la wax li ak ku ko koy teree jël. Yàlla dogal na dogal bi. Donte leen nag yëg nañ ne ci jamono ji passé def nañ, defaat nañ ay mbir ci wàllu woowu. Ginnaaw bu ñu defee vidéo bee ba pare, ndax duñ ko bàyyi fii ba 2024, noonu la ñuy continuer di def, ndax Yàlla dana maye ba mu yàgg mu jël li maye woon.
Dëgg la.
Léegi nag biñ xoolaatee, gis nañ ne jël nañ ay nit, ay sëriñ. Wallahi lazim, li ma lay wax lu am la. Jël nañ ay nit, ay sëriñ, comme ñun ni ñu dugalee woon xalwa Ousmane Sonko, ñuy dugg xalwa, ñii di def leneen ak leneen, kenn ku ci nekk ngir indi ay gàllankoor ci moom ngir du bokk. Waaye ñooña, wallahi lazim, dañuy sonn rek, waaye Yàlla dogal na lii. Feek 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 ñun ñu ngi ci liñ nekk, te du man maa ci nekk de, ña ca nekk laa wax. Man Yàllaa ma wan rek, Yàllaa ma wan loola, waaye ña ca nekk feek ñooña ña nga ca loola, wallahi lazim, kenn mënu kaa teree doon président de la République Sénégal 2024, incha Allah.
Sëriñ bi, da nga wax ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy dañu engagé ay sëriñ yuy def ay ñaan ak i mbir ngir mu bañ a bokk.
Ci bépp xeetu ñaan nag.
Waaw, beneen bi mooy moom si jëmmi boppam, sëriñ yooyu lu ñu def dañuy sonn, mënu koo teree bokk.
Mënu ko am.
Kon ci loolu rek, buñ la déggee bu baax, mooy bokk gi moom li ko suturaal, rawal ko ba mu bokk. Loolu xëy na mën na koo may dara bu àggee ci élection.
Moo koy may dara, du mën na kaa may dara de, moo koy may dara. Ay ñaan la. Wax naa la léegi ne la dafa am ñu ko ñi ki ko bëgg. Boo xoolee ne ki ko bëgg yëkkati xaalisam ñëw fay ma, man fay keneen ak keneen, duggloo ko xalwa ci président Ousmane Sonko. Noonu la amee itam ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañ koo bëgg di ko ñaanal Yàlla, ak ñu ñuy fayaat ne leen ñaanal leen Ousmane.
Waaw.
Te boobu moo gën a foor ñaanal Yàlla ngir mu avancé, moo gën a foor, moo gën a gaaw, gën a am doole ci ñaanal Yàlla ngir nit ki daanu.
Dëgg la.
Donte Yàlla nag moom yoonam nekkul ci dara. Boo ko ñaanee mbon mu may la mbon, boo ko ñaanee mbaax mu may la mbaax, waaye maye mbaax moo ko gën a yomb maye mbon. Bala laa bay may mbon, dana ci insister, boole laak ñu la ci dindi ci sa xel, ci sa xol, lu ne, boole laak ay tolof tolof lu nekk ngir nga baloo la. Boo ci insister mu door di la ko bàyyee, waaye lu baax dala koy yombal. Boo bëggoon a jóg léegi sangu, sol sa yére yu rafet, dem jumaa ja, dala koy yombal. Waaye boo bëggoon a dem baar ba, mbedd yi da ngay teggi, da ngay bañ ku la xàmmee gis la, ku la xam da ngay bañ mu gis la, di teggi di jaari muy sori. Waaye boo bëggoon a dem jàkka ja, dafay yomb, da ngay bëgg ñëpp gis la. Yàlla mbaax bu koy maye moo koy gën a yomb mu maye mbon. Maye mbon ci Yàlla yombut. Waaw, du ko maye, waaye bu ko doomam doom jaamam sàkkoo mu bàyyee ko ko. Nii la. Moo tax maye la ñi ciy sonn dañuy sonn rek, waaye kenn mënu ko tere doon président de la République.
Waaw, loolu de laa bëggoon a laaj.
Kenn mënu ko kaa tere, wallahi lazim, li ma lay wax du caaxaan.
Kon 2024 moom, d'après yow, mën nañ jàpp ne Ousmane Sonko mooy nekk président de la République.
2024, yéen da ngeen ñëwaat ne ma ah, ñi ngi lay ndokkeel ci faluk Ousmane Sonko. Man maa la wax lii.
Sànq def nga fi ay révélation ci président Ousmane Sonko, ci dina doon candidat, yemoo ci nga ne dina nekk président de la République. Léegi nag dañu bëgg a xuus dëgg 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 ci jëmmi Ousmane Sonko. Tey yow mi nga xam ne yàgg ngaa jëflanteeg ay nit, xam leen ci jikko, xam leen ci jëf, xam leen ci wax, tey jëmmam lan nga ci mën a jàngate?
Waa jëmmi Ousmane Sonko, xam naa duñ ci mën a sori lu bari, ndax xam nga àdduna dafa xaw a naqadee waxee. Te Yàlla daf ñoo dimbale, comme ni nga ko waxee, ñun nekkuñu sëriñu tariyaax. Dañoo bokk ci famille boo xam ne dañ leen a naw, di leen déglu, di leen bàyyi xel.
Bëgguñoo wax loo xam ne dana am ñoo xam ne danañ taxaw weddi ca, wax ca naka sa dul noonu, laal ca famille ba wala ñoom ñu yàqoo ca.
Dëgg la.
Bëgguñ loolu. Waaye li ñu Yàlla wan ñu xam ko ñun ci président Ousmane Sonko, bu fekkoon ne Yàlla dimbale na wane ko Sénégalais yépp, wallaay lazim dana ñu neex. Ndax nit la koo xam ne ci jëmmam jub lañ gis ci suñu seet ci moom, ci suñu xalwa jub lañ ci gis, dëggu itam moom lañ ci gis, jullite itam moom lañ ci gis, maandu.